Ndaw xam naa orange yi de ak pomme yi moom xanaa xew Jinne. Bul xëpp de, waneel waneel rek. Waaw, boo ko xëppee xam naa ne signature bi day yàqu moom, ndax jinne mii daa mer. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu kilifa yi toog fii, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu waa Kër Massar ñëpp. Waaw, di jaale sama famille yëpp parce que yàggul dara dama ñàkk sama yaay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xere ko àjjana, oyofal suuf si kawam. Di nuyu waa Kër Massar yëpp ak waa groupe ménagement bu jinne bi, ñoom Mbarik, président Mbaye Guèye, Papa Yade, ñoom ñëpp. Di nuyu gars yi ma àndal si biti, di nuyu waa Géej waaye sama mag waa Boy Jinne, jabaram Ndéygéey, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire bu baax a baax.
Bëgg naa la moom.
Waaw, maa leen siyaare. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Jàmmagën, di sant ñu ma àndal ñëpp, ñu bàyyi seen yite ndax man, di sant ko su mel ni grand mbaykan mu taal otom indi ma, bàyyi ay téem yëpp, di sant grand kii, grand mbay mbub, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko sant moom, di ko jaale ndayam, di ko jaale yaayam, maa ngi koy jaale.
Nee na dañ laa yónni, dañ laa yebal, ñi la yebal la war a bëreel, Liss Ndiago ak Siteu. Yaa ko wax wala woo ko? Maa ji ne.
Maa ngi la ñii duñu ay jàmm gën, ay jaay ma jën lañ. Ku naan sàmm ñaata ak ku naan benn ñaata yemul. Moom ndijaayam Liss Ndiago ak sa papa Siteu ñoo ma tax a jóg, nga naan ma doomu jàmm gën.
Loolu la waxoon, waaw, mu ngi nii.
Waaw, ñuy seen waa écurie dañoo tàmm lii quoi.
Bu écurie ba.
Ñoom seen waa écurie, waa jëf soog a nekk, dañoo tàmm lii. Heure mooy bëre ak ñoom rek li la ñuy wax, sa papa Liss ak sa papa Siteu.
Ma teel la, bàyyi ma Bàyyi ma teel la.
Eh. Man dégool laa, man dégool laa.
Déggoon.
Waaw, fukki penc ak ñaar si ñaay bi laa dëkk, man dégool laa. Dama ne la man xàmmewuma.
Man doxama wër.
Xàmmewuma.
Yow doo dërëm. Wax rek nga.
Xàmmewuma laa la wax, man dégool laa.
Wax ju bëri rek nga mën. Yaa ngi wër, maa lay dégg si TikTok bi ngay kebatu rek. Yaa ngi nii, gis nga ma, wax ji rek nga mën si man. Da ngaa gaaw, da ngaa mën, da ngay song, da ngay yooru. Barki Seydina Mohamed, boo yoree daanu ñu bi. Ku fi jaaroon yéen xam ngeen ma, yéen seen waa écurie moom, yéen xam ngeen ma bu baax a baax a baax. Yow asi tegu yow.
Si làmb laa la fekk, si làmb laa lay bàyyi.
Si kàttanu Yàlla, si yoon bi laa lay bàyyi, maa la ko.
Si làmb laa la fekk, si laa lay bàyyi.
Commentaire yi da ngaa bëri wax.
Buñ dégloo woon teewul damay saboter signature bi, doo wax du ma wax. Dama ne déglul laa la wax.
Ma la mos a déglu. Yow lu tax ma lay déglu yow?
Doo déglu moo tax doo am xam-xam.
Yow doo mos a am xam-xam yow.
Maa la mën ñaari yoon.
Barki Yàlla, maa la mën 20 fois nga naan ñaari yoon.
Man mbër kaamil laa, du ma yow.
Man ay fii ku dul
Làmb laa lay fekk, si làmb laa lay bàyyi.
Ku dul mbër raw.
Dama ne la mbër kaamil laa, si làmb laa lay fekk, si làmb laa lay bàyyi.
Doo dërëm. Wax ju bëri rek nga mën, doo dërëm. Lii rek nga mën si signature. Wax sa wax ju bëri ji ak nekk si TikTok bi di wax, nga wax sa booy nag ñu bàyyi saaga yi. Man du ma saaga sa yaay, man du ma la saaga mukk si àdduna. Sa yaay dama ko respecté.
Non, moom mais moom saaga wu la, moom saaga wu la.
Sa booy ñi yaru, si TikTok am la koy dugal. Na wax booy bi ñi yaru, na wax booy bi ñi yaru. Man du ma saaga yaayam, du ma saaga papaam, dañ maa yar quoi. Waaw, loolu amul sens. Làmb lañ sekk, du ma mës a saaga yaayam. Na yaru moo gën quoi. Waaw, moo gën, na yaru. Moom mi soxla moo ko de. Ku ne si ginnaawam la de guerre moo ne si ginnaawam laa wax ak Balla Gaye. Man ñooñu laa soxla.
Ak Sa Thiès.
Papa Boy Djiné su ma ko daanee, bu ñëwee ma doggale ko moom.
Ak Sa Thiès.
Waaw, ak Sa Thiès. Papa Boy Djiné mooy frère am. Dama koy daan, bu ñëwee après dama koy doggale moom, dama koy may chance, man maa koy may chance quoi.
Lamine, alhamdulilahi rabbi alamin. Wax waruma, man si lu metti laa jóge. Kii du ma wax ak moom. Le 25 buñ taxawee man ak yow, buñ jàkkaarloowee, nga xam ne jinnee mën dëmm safuta wax magum jëmm. Dama ne la maa la mën juróom-ñaari yoon, barki Seydina Muhammad. Nañ dem. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Képp ku may jàppale maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di woo ku si mel ni Mbaye Gueye, di woo ku si mel ni Maysa, di woo ku si mel ni mère Dieynaba Ndiaye, Pa Tubaab, gis naa ñu si def, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Maa ngi sant samay xarit bu baax, gis naa niñ may taxawoo. Di leen wax billet yi génn, open press bi le 21 décembre la, ñu ngi siy woo ñëpp. Donc sama tëggkat nag dafa xewle le 26 te dañ fa war a dem sargal ko. Lamb ji moo ñu téye, ñun ñëpp nañ ñëw Kër Massar. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma benn secteur. Paa bi Joolaa maa ngi lay woo, alu ndante li nga yónnee gis naa ko. Maa ngi woo ñëpp, sama waa écrit, sama président Modou Boy, sama manager Mata Ndiaye, Abdoulaxaat. Maa ngi bëggee ñëpp, kontaan naa si ñëpp. Waa Gunaas, waa Roubé, Dundu ah Papa Boy Djiné, mafia boobu ndéegee, maa ngi koy woo si làmb ji. Maa ngi woo ñëpp, képp ku ma fàttale nga xam ne carrément xam nga waaw matewu fi quoi, mais gis nañ taxawaay bu baax a baax. Groupe ménagement bi, gis naa seen jàppale bu baax a baax. Maa ngi bëggee ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi si war a jàpp rek, ñëwal nga jàpp si, parce que bis bi jot na, billet yi génn na. Di nuyu fans club bi, jigéen ñi, waaw, di leen wax carrément gis naa seen taxawaay, kontaan naa bu baax a baax. Rendez-vous le 25 incha Allah, wax fajul dara incha Allah.
Waaw, di sant waa Diamaguène bu baax a baax, di sant ñu ma jàppal nag, maa leen di sant bu baax a baax. Ku si mel ni grand Babacar Diak, maa ngay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Ibrahima Kanté Tarkinda, maa ngi koy woo si combat bi. Ku si mel ni grand Mbaykan, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Ku si mel ni grand Lay Boy, maa ngi koy woo si combat, mu jàpp si bu baax a baax. Ku si mel ni grand Lamine Seras, ku si mel ni Sita Tarkinda Yalmin wi, maa ngi koy woo si combat, mu jël ma bolok yi. Ku si mel ni tamit Liss Ndiago, maa ngi koy woo tamit si combat, mu jël ma bolok. Waaw, di woo ku si mel ni grand Gise Seras, maa ngi koy woo si combat. Ku si mel ni Bàcc Thiara Azir, di woo tamit DG Aba, maa ngi koy woo si combat, mu jàpp si bu baax. Di leen wax tamit bolok yi génn, ñëw teg si loxo. Siteu tamit sas naa ko benn bolok rek. Liss Ndiago tamit sas naa ko benn bolok. Waaw, ñu jëndal ma ko.
Merci.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf.